Ah, kon de ñu ngi leen, ñu ngi nuyu waa fan nga dëkk?
Man Mamel.
Ah i yow moom ci une bourgeoise de.
Nga ni ne bourgeoise lan?
Ñun de doom ca tund gële. Ca néew di doole fa dañ dëkk ñu.
Te dex meew.
Sa gàndus ga.
Ca gannus ga. Xam nga Mamel amul. Bon, bu foofu ay talee fa am.
Rang-rang bu rëy moo fa am, rang-rang.
Mamel ay xeeri xonqaa fa nekk de.
Waaw, ay xeer yu dëgër.
Ba pare nag calme.
Wax dal.
Ñun fee de booy dañuy football bëccëg guddi, amul repos, amul noppale ko.
Wëpp sàccee.
Et ça fait le charme d'ailleurs de la banlieue.
Bien sûr.
Moo tax maa ngi nuyu waa banlieue yëpp.
Waa Cité Jum Xob.
Di nuyu particulièrement waa, wax nga dëgg nag, waa Cité Jëm Xob. Ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel bés bu ne ci rubrique bi nga xam ne moom mooy wëpp sàccee.
Waaw.
Tey nag fa ñu jëm maam mooy sama ministère doomu baay.
Sa niroo waay.
Neen ci Mamadou Fofana rek.
Waaw, Mamadou Fofana bis.
Neen foofu si chou.
Abdou Karim Fofana Sichou.
Foofu si chou. Foofu si chou.
Si chou.
Xam nga gentleman la nag.
Foofu si chou.
Parce que dafa niroo yow rek nga def ko gentleman.
Non, foofu si chou beneen tur la.
Doxalal lu mu def.
Niroo nañ, bokk nañ sant.
Lu fa xew? Bokk leen dara à part sant.
Loolu nag war naa ko xool parce que ñun ñi ngi moo koy xam naa ñàkkul ne suñuy maamam ak sa maam ñàkkul ne am na lu ñu bokk.
Parce que niroo di du
Man surtout Samba Simbiri Fofana laa xam naa.
Lu fa xew?
Monsieur le ministre Samba Simbiri, ndax fekkee yéen a ko bopp nga wax aja waxal.
Alors ñoom ministère Abdou Karim Fofana ba mbas mi ñëwee nañu nattalee ñoom Assome Diatta, ñoom Mariama Sarr ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bousquier ak ñoom seen, ñoom it dañ leen a nattal. Maam, laaj ma ñaata nañ leen nattal.
Ñaata lañ jot?
2 milliards yu teg ak milliard boo xam ne da nga koy xaaj muy 2 milliards 500 millions.
Moom lu mu yoroon temps boobu?
Moom moo nekkoon ministère de l'urbanisme, de l'habitat et de l'hygiène publique, wàllum set geeg cet geeg sellal gi.
Am na lu mu waroon liggéey ci mbas mi kon. Waaw, ñu ngi ko si doon xaar.
Moo tax parce que boo xoolee yeneen ministères yi ay 1 milliard nañ leen di duut.
Moom 2 milliards yi teg.
Moom ñu teg duut ko 2 milliards 500 millions.
Ak genn wàll.
Enveloppe en état de grossesse très avancée.
Ak lan?
Waaw.
Am na beneen buñ ci yokk.
Césarienne.
Ñu jël 1 milliard 500 millions dugal ko ci li ñu tuddee programme d'équipement et de modernisation des services du ministère. Man nag looloo ma jaaxal.
Si mbas.
Yéen xeex leen mbas, ngeen ne da ngeen a dugal koppar gi ci programme nee nga boo xam ne day jëm ci yeesalaat, jekka-jekkalaat, gën a taaral li nga xam ne moom mooy ministère ba, service su ministère ba.
Xanaa ay portique lañ fa doon yóbbu.
Ñu ne déet na waaye ñu jël 1 milliard jox ko ñoom Madani Si muy waa UCG. Déet, Madani Si da caa bokk.
Ma daan de léegi nga joxe.
Waaye ku koy jiite Mass Thiam la.
Léegi nga jot message am.
Ñu koy nuyu bu baax.
Madani rek.
Moom ci ñun la bokk vraiment.
Ñu nuyu tous les matins.
Dégg nga maam. Ba ñu leen joxee 1 milliard 500 millions yi, ñu commencé dépenser. Cour bi nee na dépensé nañ ci lu tolloog milliard bu manqué tuuti parce que 999 millions gaaña dépensé nañ ko. Waaw, wax ji kay mooy ci lan nañ ko dépensé.
Mais ma nga doon tudd fee dañu ñoo gënoon yittewoo ñoom ñi di liggéey ci kii bi.
Di liggéey ci an mbalit geeg.
Waaw.
Poussière geeg.
Lait à l'école wala lait.
Lait à l'école et dans l'administration. Waaye lait aussi daa waroon am.
Fii la fi ñoo gënoon yittewoo sax.
Léegi ci 999 millions yu ñu dépensé. Cour bi nee na gis na ne am na ci loo xam ne dépensé nañ ko te jëmut ci li nga xam ne moo doon xeex wàllum Covid 19. Dégg nga Asma?
Waaw.
Noonu bañ ko xayma 66 % mu di téeméer boo jël 66 ci loolu nañ dépensé. Waaye ci loolu am na 315 millions yoo xamante ne nii kat gars yi dugal nañ ko ci ay dépenses yoo xam ne bokkut ak Covid 19. Waaw.
Yan dépense?
Benn, gars yi dañ doon def étude business plan bu jëm ci marché.
Nde xaw ma ana xeex mbas ak étude business plan. Gaa ñi nee nañ dugal nañ ci 20 milliards.
Ci business.
Muy 20 millions, muy 20 millions yoo xam ne def nañ ko ci. Cour bi ne leen observation, teg leen foofu seen loxo, may leen ma nopp. Mu ne leen tabaxum marché amul dara lu ko laaleeg Wàllu mbas mi.
mbas mi. Buuxante bi.
Nee leen loolu bokk ci. Waa ministère ba ñëwaat, nee nañ dañoo def atelier de formation et de restauration. Laaj ma ñaata lañ ci dugal.
Ñaata?
40 millions, muy 40 millions.
Dañuy préciser restauration.
Gaa ñi nee nañ renforcement de capacité, yokk gaa yi xam-xam nag kàttan ci lu jëm ci wàllum ak tamit ci lu jëm ci wàllum setal, waaye tamit ci lu jëm ci wàllum cocktail. Gaa ña dañoo woote woon limonade, coca, Fanta 3XL, jus buy.
Bonbon. Consommé local. Bisaab.
Ak ñoom croissant, ñoom amuse-gueule, ñoom drops ak.
Ñoom biscrème sax da cee bokk.
Gaa ña dañoo woote woon loolu. Cour bi ne leen yéen ana woote bonbon ak limonade ci xeexu mbas.
Goûter à l'école.
Goûter à l'école.
Waa ana ña demoon ca teeru bi nag tëdd fa ca xeexu mbas.
Dem teeru ba laal salle climatisée, woowaa nawetaan.
Ne
ne yéen nañuy wax sax.
Non réew.
Loolu doyut de. Gaañ a jël 239 millions dem dugal ko nee nañ ci ay njëndum bac à fleurs. Kooku de di ngeen yitteloo moom baygon ak yotox.
Ci mbas mi tam ñu jënd ay bac à fleurs.
Ana mbas yow kay gel hydroalcoolique.
Waaw.
Waaye ay bac à fleurs loolu bu fleurs yi ñëwee nga tey topp di ut loo xam te ne nii day rey yooyu ak ay baygon.
Mais est-ce que jaawatlewul mbir yi kopparu fonk fa Covid 19 bi ak kopparu bi ñi ko dénk ci wàllu ministère am, ndax urbanisme sas nañ leen ñu defar tali yi, bu ko defee nit ñi mën a am fu ñu toog.
Covid 19.
Tegal foofu sa loxo, fa laa jëm si, maa ngi ñëw léegi ci tontu boobu. Ñu ñëwaat maam. Nee nañ travaux de réhabilitation nañuy amal circuit électrique ak réparation cheminée pour le marché central de Thiès ak marché champ de course.
Waxoo fi dara ay xeexu mbas.
Waaw, mais
dara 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 lu fi xeex mbas waxoo ko fi.
Moo tax cour ba ne leen 9 millions ya ngeen ca dugal, jàpp leen ne laalewul dara ak lu jëm ci wàllum xeexum mbas mi. Gaa ñi ñëwaat ne jël nañ 6 million dugal ko ci lu ñu tuddee autre dépense.
Mooy lan, sans précision.
Léegi cour bi ne leen loolu 6 millions yooyu dafa desoon ci li nga xam ne mooy reliquat wu 1 milliard 500 millions yi ngeen jël. Léegi nag cour bi jox gaañi, xam nga jokkalante la, dañ koy pelloo. Bu ñu waxee lii nañ lay reproché, laaj la nag yow lan nga ciy tontu.
Lu ñu tontu.
Directeur bi nga xam ne moo gàlle woon lu jëm ci mbir moomu, espace public bi ak paysage urbain bi, nee na xam nga ku wax ci lu jëm ci wàllum feebar day laaj set ak sellal. Moo tax ñun jàpp nañ ne lépp li nga xam ne def nañ ko ci dafa jëmoon ci xeex loolu, waaye it désencombrement.
Ah, dindi mbalit.
Mu di yaatal tali yeeg ñoom seen.
Féexal.
Parce que directeur bi nee na gaañu ci boppam ay marchands ambulants ak ay artisans ñoo fa nekkoon, te loolu bu yàggee su mbaxloo googu day jur lawal feebar bi.
Rassemblement bi.
Waaye déglul la ko cour bi toon. Cour bi nee na ko désencombrement, d'accord, mais désencombrement ak la ngeen fi wax lépp laalewul. Ana désencombrement ak lu jëm ci wàllum travaux de réhabilitation?
Jag jagalaat.
Benn. Nee na ana wàllum désencombrement ak jënd bac à fleurs? Ñaar. Ana désencombrement ak it ay étude de faisabilité ci lu jëm ci ay business plan? Léegi nag Cour ba nee na leen la ngeen fi wax lépp A ba Z, Ndar ak Ndakaaru, Tambacounda jëm Diourbel, loolu lépp la ngeen fi wax amul dara ak lu mu laale ak Covid 19.
Cey.
Commentaire Birahim Touré.
Waaw, xam nga dafa am loo xamee ni ci biir rapportu Cour des comptes bi souvent dafay dellu si muy PRES, li ñu woowee PRES. Muy programme de résilience économique et sociale au Sénégal. Mu am ay axes yu ñu ci def. Ci yooyu les axes, Ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal ci njiital président de la République ak ministère yi nga xam ne ñoom ñoo concerné, ne ni ñun lii la ñu soxla pour programme résilience boobu, pour xeex mbas mi ak effet wu mbas mi, parce que dans tout ceci, du mbas bi rek directement, mais am na tamit ay effet wu mbas bi. Léegi ci effet yi, am na ci yoo xamee ni da nga koy xoolee ay dépenses hors Covid, waaye mu am lien ak Covid bi. Mooy par exemple ñu ne ni nawetaan duñu football wala duñu def ASC, duñu def seeni activité, nañu am lu ñu leen jox loo xamee ni dina mën a supplanter un peu wala mën leen a jàppale ci ñàkk football bi ñu ñàkk football. Ñu ne ministère des Sports am na ñoo xamee ni doot ñu defati nangam activité, ne leen jox loo xamee ni ci la ñu mën a sukkandiku ngir mën a wéyal seen liggéey. Ñu ne presse, communication, am na loo xamee ni duñ ko mën a defati, nañ leen jox loo xamee ni daañ ci mën a sukkandiku téye ci pour mën a faire face li ñu wooyee résilience sur le plan social ci wàllu mbas boobu. Mais loolu boo ko jëlee nag, nga jël ci toftal ci loo xamee ni bokk ci, mooy li rapport bi di wax ci ces dépenses hors Covid. Boo xoolee pratiquement tous les ministères, presque tous, def nañu lu ñu woowee dépense hors Covid. Mais li ci yéeme mooy mais la somme qui est utilisée dans ces dépenses dites hors Covid. Quand on te dit pratiquement ci 2 milliards 500 yi ñu la dénk yow, ministère bi nga xam ni moom mooy bu Abdou Karim Fofana yore woon, muy urbanisme, habitat ak hygiène publique, ñu ne la 2,5 milliards lañ la jox pour lu jëm ci wàllu xeex Covid bi ak ay conséquences su Covid bi. Yow nga jël daanaka milliard ci milliard si 500 millions yi, nga jël ci 315 millions 729 ak du toftal ci dépense hors Covid. Moo tax cour bi ne leen mais finalement yéen lañ leen dénkee, lañ leen jox, lu tax yamaleewu leen ko ci liñ leen dénk, waaye ngeen utiliser ko à d'autres fins? Am na benn aspect boo xamee ni nag fa lay jeexale, les gens l'ont également relevé, mooy ñenn ñi dañuy am seen budget bu ñu leen votel ba noppi, ñu romb budget boobu parce que xaalis a ngi fi, ñu ne dañuy utiliser xaalis boobu ci yenn ci ay dépenses yu ñu soxla woon, yoo xam ne normalement c'est pris en compte dans le budget du ministère, loo xam ne ministère des Finances, de l'Économie et des Finances nattal na leen ko ba noppi, ñu ne nañ ko utiliser pour yeneen loo xamee ne bokkul sax ak Covid 19. Li tax on répète un point mooy la raison d'être de la Cour des comptes ak la muy liggéey. C'est pas pour jël Fofana tëj wala pour ne ni diw nañ ko war a topp ci yoon, mais c'est ay recommandations yuy def pour justement la baaxul woon ci ñun suñu gestion de finances publiques, nuñ koy rectifier. Donc ça permet, avec ce rapport, les différents rapports qui sont produits par la Cour des comptes, rapport annuel public, c'est justement pour permettre à nos dirigeants, à ceux qui gèrent tout ce qui est dépenses, tout ce qui est argent du contribuable ou public sénégalais, ñu seet nu ñuy defee rectifier ba nga xam ne dañuy dem ba li finalité mooy fexe ba lu ñu la jox ci wàllu dépense publique wala ci wàllu fonds, nga xam na nga koy utiliser ci anam bu baax te kenn du ñëw di la ci dut baaraam tuuma. Ndax li ñuy bañ mooy ay surfacturation wala diw sàcc na xaalis wala diw luubal na. Loolu yëpp parce que ci administration, li ñu naan la gestion de l'argent, da ngay yore xaalis, peut-être sa xel di dem ci leneen, ci sa bopp wala ci leneen loo xam ne bokk ci. Ñu ne cour nag la mu bëgg mooy fexe ba rectifier ba nga xamee ni dootuñu woo waxati ci Sénégal ni am na ci lu jëm ci gestion des dépenses publiques wala des deniers publics, am na jalgati bu ci nekk.
Merci beaucoup.
Ayca, bu ko defee maa fi jaaroon ba suba ak jàmm, incha Allah.
Wuub sàcce.
Waaw, wuub sàcce. Ayca mbay.